Xibaar yi, mbokk yi, ñu doore ko ak premier ministre bi di Ousmane Sonko. Démb génn ci guddi ba wax na sax lu jëm ci tentative de déstabilisation du régime. Noonu la ko waxee moom Ousmane Sonko. Cheikh.
Moom premier ministre bi jàpp ne amuñu compte bu ñuy rendre ay homme politique wala ay taskatu xibaar. Di ñu xam ne tamit nit ñi nga xamee ni ñoo jël alalu réew mi, yàggul rek dina feeñ te dinañu ko fay ba mu jeex takk. Di ñu xamal ne tamit nee na daal réew mi jàmm moom moo fi am te moo fi mës a am, kenn mënu ko déstabiliser. Ñu teewlu ay kàddu.
Ñu dénkeeg léegi nelawuñu, lekkuñu, du dul jublu ci liggéey bi ngir am ay résultats fii ak jamono yoo xam ne kenn ku nekk ci yéen dina ci teg bëtam. Loolu moo waral la ñu déglante woon ak yéen, ndax nun du ñu layoo kenn ku dul askanu Sénégal. Layowuñoo kuy politique, layuñu layoo ak kuy tas xabaar. Ñun kenn la ñuy layanteel, mooy ki yéen ñii nga xam ne yéenay askanu Sénégal. Moo tax saa su ne ci jamono dinañu dellusiwaat waxtaan ak yéen, fësal liggéey gi nga xam ne moom la ñuy def, te di ci woo képp koo xam ne sopp nga ñu, nga jublu say mbir ci fësal li nga xam ne lu ama am solo la, loo xam ne ñu ngi koy liggéey, te buñ ko yàkkee, bu soobee Yàlla, ñëpp dinañ ne ah, xalaatuñu woon ni lii mën na am Sénégal. Ci anam googu laa ne la ñu waxante woon ni yéen askanu Sénégal mooy bu ngeen ñu wóoloo ba dénkuñu li nga xam ne moo fi am te ñëpp xam ko, mooy ku ñu dénk nga jël alalu réew mi yépp, damm say poos ak say poosu mbokk ak say poosu xarit, rawale alal génne ko réew mi. Non seulement dina dakk, waaye ku fi guuxoon di nga ko goxi. Ñoo ngi ci liggéey boobu te ci fan yu néew di ngeen gis résultat bi. Xam naa looloo tax sax ngeen gis yëngu yu temps yi, ku ne di yooxu, ku ne di yónnee ñu lay waxal, waaye ma bëgg a dalal seen xel, fii dara du fi yëngu.
Ba tey ci mbir moom li ak directeur de publication yéenekaay bi di Le Quotidien ak beneen yéenekaay muy Tribune, ñu leen di xaar tey ji ci suba, Cheikh Tidiane, ca section de recherche dañ leen a woolu.
Ginnaaw biñ ko tegee loxo démb, déglu ko moom Pape Moussa Traoré dafa mujj jógee ci ngoon si, waaye nar na dellu si waat tey jii ci suba foofu ca section recherche, ñu dégluwaat ko. Kii di Mohamed Gueye, directeur de publication bu Quotidien, moom tamit ña ngi koy xaarandi foofu su 9h jotee. Convocation yi nag am ginnaaw traitement information bi ajo ci coowal général Kandé, moom moo tax ñu wóolu leen. Coordination des associations de presse moom nee nañu ña ngay constater ak regret reprise convocation journalistes yi ci seeni cadre liggéey. Muy fàttali autorités yi ni que ñoom am nañu ab kuréel goo xamee ni dañ ko mettre en place, maanaam teg ko ngir bépp journaliste bu jéggi sart ñu delloowaat la ci yoon wi, soxna Fati.
Wax itam ci la xew ca Bambilor ak ndaw bi di Mamadou Fadel Ba. Moom nag dafa faatu, ay waajuram ne benn camarade de classe am wala camarade d'école moom moo ko dóor ba mu jaare ca ñàkk bakkanam.
Barre de fer ci bopp, soxna Fati, lañu ko dóor. Médecin yi nag, médecin yu hôpital Idrissa Pouye, jéem nañ ci lu ne waaye mujjuñu ko sauver. Loolu tax ba famille am, njabootam nekk ci naqar ni dinañ yóbbu yëfi nag ci yoon. Ñu teewlu ci reportage Habib Faye.
Blouse bu CEM Bambilor bi borom dootu ko sol ba mukk. Élève bi di Amadou Fadel Ba, lu ko waral benn ñoñom moo ko mujjee faat, nekkoon moom it ca école bi. Gannaaw bi nga xamante ni médecin yi def nañ seen kéem kàttan, ñoom ñi nekk ci hôpital Idrissa Pouye, ngir sauver bakkanu doomu Jibril Ba bi, mu jota antu. Naqar ak tiis gane ko, muy dikkaat ci mbir mi na mu demee.
Sama doom dafa joteeg benn moroom, moom dafa jàngi école ba wàcc, gàddu saaxam di ñibbi. Beneen xale bu góor bu mu bokkaloon école jóge ci école bi di ko buttu, xaar ko ba mu romb ko, mu tóor ko benn barre de fer ci tànk, ci ndong bi. Doom bi nag sama doom la, ñàkk naa ko, waaye xawma ci leneen lu mooy jël nañu bakkanam ci tooñ ko, ndax ki ko rëy moom gisu ko sax, di ko jaare gannaaw rek dóor ko sax jaare fa
Ñoom waajuru Amadou Fadel Ba yi mer ba futu lañu def ci beneen njaboot ngir faat seen doom, ndax nee nañ Ñoom ñoo doon menacé.
Parce que ñoom ñaar dañoo njëkk a xeex. Ba ñu xeexee, yaayam def ay menaces, parce que à chaque fois booy bi suy xeex, yaayam da koy faral. Après nag yaayam mu ne ko: en vu que da nga wax ne man lay man maa ko man maay far, incha Allah ñoom ñaar dinañ dajawaat foo xam ne man nekkuma fa. Loolu la ko wax, mu ne ko dinañ daje. Loolu la wax sama yaay. Boobu maa ngi dégg, maa ngi si fenêtre bi.
Principal directeur école bi moo def enquête am, woo ki ko déglu booy bi ko rey, laaj ko, mu ne ko booy bi c'est parce que daf ma saaga, daf may faral di manque respecté.
Toog ci l'hôpital bi xaar seen néew ngir ñu mën ko denc, waajur yi faaw ñu dooraat xaar.
Autopsie moo tax du mën a ñibbi, ndax dañu koy war, mbokkam yëpp ñu nga tax pour ñu yóbbu ko tey tey suul ko, mais autopsie bi dafa am ay réquisition boo xam ne brigade gendarmerie la jógee.
Moom mi joxoñ baaraamu tuuma ne moo jëf li ni mel, ma nga ca gendarmerie toog. Njaboot gi ñoom yóbbu nañ mbir mi fa mbaxana doonee benn.
Nii nii instant yi, bon, porté nañ plainte, mais nag yoon moo autosaisir, parce que affaire bi dafa doy waar. En même temps ci école bala, parce que moom ba muy saagam mu ngi nii, wallahi walazim, saagam la, blouse école am moo ci ne. Man maa ba depuis ba ñu jugee foofu noonu, man maay téye ay bagage am, ay yére ma ci ne.
Hamadou Fadel Ba doonoon yaakaaruk njabootam, waajuram yu góor yi amoon ko ci moom. Mu nekkoon ku mënoon jàng xarañ ca CEM bu Bambilor. Waajuram yi tey dootuñu ko gisati, mu sol saagam bi ci ginnaawam.
Wax ci mbirum attribution licence de pêche yi, démb GAIPES woote woon ci waxtaan ci seen i diggante ak ay taskatu xibaar, ñu doon saytu liste navire yi nga xamee ni permettre nañu leen ñu napp ci waax yu Sénégal. Lu ci ëpp 100 gis nañu ni am nañu immatriculation, waaye am na ci daanaka 49 bateau yoo xamee ni ñoom am nañu immatriculation waaye amuñu licence. Ci leeral dañ ci teewlu Alassane Ba ak Alioune Diagne ñi teewe woon ndaje boobule.
Bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di GAIPES, génne gi ñu génne liste bateau yi nga xamante ni ñoo nekk di napp ci géeju Sénégal nekk na li nga xamante ni lu am solo la ngir leeral. Organisation bi sàkku woon na ko depuis atub 2019. Tey ji ñu jàpp ni ñoom ak Forum Civil daje ak journaliste yi lu war la, ndax jox leen xibaar yi nga xamante ni moom mooy yi gën a leer ngir buñ koy jottali itam askan wi mën a xam.
Depuis 2019 bi ñuy nëbb liste bi ba léegi, am na lu mat 100 immatriculation ak benn yu ñu gis ci suñu bët diggante 2018, 2019 ba 2024, yi nga xamante ni dañ ko def ci pêcherie boo xamante ni pêche démersale profonde. 2018, 2019, ñaari bateau rek moo ko amoon licence. Tey bi ñu ko xoolee, am na 41, am na 41 bateau yu ko am. Te bi ñu xoolaatee liste bi, gis nañ ni que am na 49 bateau yi nga xamante ni bokk nañu ci yu ñu mujjee jox licence, xawma pavillon Sénégal, te gisuñu leen ci. Ñoo ñuy laajte fan la bateau yooyu nekk.
Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci GAIPES, ay licence joxe nañ ko te jaarut yoon, ñu jalgati li nga xamante ni moom mooy suñu loi yi, suñu koom gu nekk ci géej gi itam ñu daal di koy caxat caxate. Lim ñu jural mooy secteur bi nga xamante ni dafa dugg ci crise bi affecté industriel yi, waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñooy def pêche artisanale.
Tout le monde sait que la pêche artisanale est le poumon de
Ñëpp xam nañ ni pêche artisanale moom mooy dugal lu ëpp ci wàllum koom ci suñu réew, koom gi tukkee nag ci géej gi. Loolu nag bu fekkente ni dem na ba ñu affecté ko, askan wi dana ko yëg. Loolu nag moo ñu jural lii nga xamante ni moom lañ nekk di dund, wàllum mbëkk mi ak yi ni mel, ndax dafa dem ba daanaka nappkat yi liñ doon am ci géej gi amatuñ ko, askan wi ci boppam dem na ba yëg ko.
Par une émigration clandestine.
Li ñu bëgg ñoom GAIPES ak Forum Civil mooy bateau yi nga xamante ne ñu nekk di napp ci suñu géej gi ñu daal di tënku ci suñu yoonu réew.
Nanu seet képp ku am acte de nationalité ngay bateau sénégalais, ñu xam yow yaay kan ak fépp foo mënti bokk, ñu xam yow yaay kan, ndax war nga fee napp wala waroo fee napp. Ñi fi war a napp ñu continuer napp, muy njëriñu askan wi. Ñi fi warta napp ñu jëlee leen fi. Loolu mooy suñu waxtaan bi ñu sumb tey ak journaliste yi pour leeral leen ko.
Ci carton jaune bu Union européenne, GAIPES gis ne Sénégal am na 2 weer ngir ñu expliquer wu, andi ay tontu yi war. Ñoom kuréel googu ak Forum Civil di xaaraat ci kilifa yi ñu def yeneen jéego yi nga xamante ni dina gën a tax ba lépp di gën a leer.
Ci wàllum secteuru napp gi.
Fati, ñu jeexalee ko ak tukki nemmeeku bi nga xamee ni njiitu réew mi amaloon na ko fële ca Burkina Faso. Moom président Bassirou Diomaye Faye, kii di capitaine Traoré dalal ko. Waxtaan yi nag CEDEAO bokkoon na ci. Moom président Bassirou Diomaye Faye nag nee na jàpp na ne position yi nag fi mu nekk nii xaw na sori wontoo, waaye gis na ab fenêtre d'ouverture bu ndaw boo xamee ni mën nañ ci sukkandiku ngir rek tàmbali dialogue bi ngir rapprocher position ci diggante CEDEAO ak réew yooyu nga xamee ni dañoo bokk ci AES. Ci avant loolu nag moom demoon na ca Mali tamit, daje fa ak président Assimi Goïta, soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na. Ñu ànd ak Chérif ci yéenikaay yi ak la ñu xëyee, di fàttali ne Souleymane ci kanam dina fi teew ci jàngat bi ni mu koy defee aljuma bu jot, ñu waxtaanee koom. Tey nag ceeb bi lañ fas yéenee waxtaanee. Cheikh, loo bëgg a wax?
Ma nga réunion, moom xamul ne heure am jot na.
Chérif, Chérif, yéenikaay ak la ñu xëyee, c'est parti. Info Matin sans Cheikh Tidiane, c'est du gâchis quoi. Man dama doon suturaal Chérif, ndekete li may sikk yëpp, mais fexe na ba ñëpp xam ne mi ngi nekkoon ci yeneen cas. Léegi Chérif dellu si waat, revient sur ce plateau.
Dafa nekk congé te affaire yi commencé.
J'étais convoqué par mon patron Souleymane, c'est ça ouais. Wala wuy convocation.
Moo tax it fàtte woon na ne mi ngi ci émission bi.
Comme patron moo la convoqué rek, jàmm la.
Waaw, loolu.
Moytul, moytul SR wu convoqué la.
Mi ngi doon ngun nguni de, mais Ñëwal ci L'Observateur.
boobu rek la ñuy bañ.
Waaw, ci mbirum convocation, comme mot bi yéen a ko utilisé, L'Obs xëy na ci de, mi ngi nii, convocation de journaliste, donc le monstre réincarné. Ñëw rek ci li nga xamante ni mooy li nu convoqué Moussa Traoré bu Tribune ak Mamadou Gueye bu Le Quotidien. Tey jii war na ñëw wuy ji, ba tax na kon ko résistance bi nga xamante ni association de presse yi ñu ngi koy def. Journal bi daal dina ñëwaat ci exécution budgétaire bu premier trimestre bu atum 2024, état réel des finances publiques. Def na ci taxaw seetlu ci koom gi nga xamante ni moo nekk rek ci réew mi ak baisse charge état bi nga xamante ni rawatina bor bi, boru extérieur muy dette extérieure bi toll na ci moins 167 milliards yoo xamante ni daal teg na. Ñëw également ci dette intérieure bi, 371,29 milliards de francs CFA. Masse salariale bi nag ca jamono jooju yokk na, buñ sukkandikoo ci journal bi, 29,3 milliards de francs CFA. Enquête bi également, L'Observateur daal di koy def ci li ni xewaloo ci hôtel yi, buñ paree la cay des fu muy mujj. Loolu ku ko bëgg a xam mën ngaa lire kon yéenekaay bi ak méthode yi nga xamante ni chef cuisinier yi ci hôtel yi ñu ngi koy def kon ci wàllu denc ak googee lekk. Ñëw ci journée nettoiement, cleaning day la Macky Sall waxoon, président Bassirou Diomaye Faye moom setal sa réew, ba tax na rek mu daal di ñëwaat kon ci similitude, maanaam fi nuroo ak li leen daal di wóotale ci boobee opération, suivi beeg incivisme, annonce ministre de l'environnement, lépp kon mi ngi ci biir yéenekaay bi. Et puis Cheikh Gueye moom mooy entraîneur bu Teungueth FC, nouveau champion de la Ligue 1 football bu Sénégal. Méthode yi mu daal di def rek, gis nga ko, 4-2-3-1, muy système de jeu boo xam ne yenn saa yi mu daal di koy varier ngir mën a gagner. Et puis tamit ñëw ci fait divers ci Guédiawaye, benn footballkat coroom dawoon làqu nekkoon ca la leen neex ba am fële tribunal la daal di mujj. Ñëw ci enquête, arrestation, pression fiscale, bipolarisation, ñetti jàngoro ngi ni yoo xamante ni kon ñoo dal journaliste Sénégal, ba tax na mu tuddee ko sale temps pour la presse sénégalaise. Affaire générale Kandé, gis nga ko, directeur publication bu Tribune ak bu Quotidien convoqué na leen ci section recherche bu gendarmerie. Ki nga xamante ni rek moom mooy Moundiaye Cissé, moom mi ngi invité rek ñu daal di teg ci suuf li ñu tuddee kon bipolarisation, muy naan xàjjale presse bi, ay pro kii, ay anti pouvoir ak yu ni mel, ndax loolu mënut a jëmale am réew kanam. Effacement dette fiscale bi tam gis nga ko, moom Ibra Kane mi ngi regretté Macky Sall kon demul ba mbir ya jeex comme mu doon waxee décret. Et puis Ibrahima Lissa Faye, la même chose, moom it mi ngi sàkku rek ñu daal teg benn ndaje boo xamante daal diggante état bi ak Sénégal ngir mbir yi daal di ci am. Gis ngeen ko sànq, moo nekkoon ganu RFM matin, moom mii di Ibrahima Lissa Faye. Le Quotidien ñëw ci mbiram général Kandé, état mi ngi ci terrain bu nu miine nag ak coow li nga xamante ni kon ñu ngi koy teg ay journal. Directeur publication bu Tribune dina tey delluwaat fa la nga xamante ni mooy section recherche bu gendarmerie. Naataangoom bu Quotidien Mamadou Gueye, la même chose. CAP, coordination des associations de presse, mi ngi sàkku ci kilifa yi ñu dalal seen xel nag jëm ci li nga xamante rek moom mooy wàll woowu, delloo si ko xel moom. Et puis tas mooy Thierno Alassane Sall, député la, ancien candidat ci élection présidentielle yi, moom ñëw na ci mbiram général beeg affectation, ay laaj yoo xamante ni mi ngi koy laaj. Assemblée nationale ba léegi, Amy Ndiaye ñii beeg proposition de loi ngir rek xeex ngóor jigéen fii ci Sénégal, recommandation yu Union européenne mi ngi ci biir yéenekaay bi. Et puis tamit Mansour Seck, démb lañ ko jébal sunu borom, moom mi nga xamante ni kon doomu ndey la woon ci Bamba Maal bu Dande Leñol. Tribune Une baa ngi noonu ak Moussa Traoré mi nga xamante ni kon dañ koy rek yóbbu muy dem ak dikk ci wàllu yoon ak convocation bi. Ba tax na rek moom mi di Pape Moussa reconvoqué nañ ko tey jii ci gendarmerie nationale. Ba tax na gis nga ko, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, Pape Moussa mooy Pape Alé, ndax moom premier ministre nee nan ba mu fi doon projet beeg di support li Pape Alé doon wax, loolu la Pape Moussa def. Ba tax na kon am na benn édito boo xamante ni mi ngi ci yéenekaay bi ngir mu daal di leer. Coordination association de presse yi ñoom it ñi ngi dénoncé di woote li nga xamante ni mooy changement systémique ci jëflante nguur gi ak ñi nga xamante ni kon moom mooy journaliste yi. Affectation général Kandé, dëgg yi nga xamante ni le colonel Abdoulaye Aziz Ndaw wax na ko, ni ngeen ko seetaanee démb fii ci Info Matin. Ñëw ci Walf Quotidien ak politique ak mbiram réforme ci wàllu justice. Le président de la République ngi nii, moom mi nga xamante ni tamit moo jiite Conseil supérieur de la magistrature. Lan moo tax ñuy ragal république des juges, maanaam buñ bàyyee àttekat yi kese di doxal justice bi, li mu mën a jur ci ak njeexital? Loolu lépp tax na kon yéen kaay bi def ci taxaw seetlu. Et puis Thierno Alassane Sall mi ngi dénoncé rek nin banniré ab officier buñ jàpp ni kon il est encombrant. Il fait allusion à l'affaire général Kandé. Ñu ñëw ci Bis Bi Le Jour, muy convocation yu bari yi ni convoqué ay journalistes ci régime kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tax na mi ngi noonu, ñaari journalistes yi, Pape Moussa Traoré, Mamadou Gueye, monstrueux le mot est là. Jàpp ni kon yéen kaay bi di Tribune ka ko jiite libéré nañ ko ginnaaw bi ñu ko convoqué waatee tey. Tey jii it beneen naataango di Mamadou dina daal di wuy ji. Madiambal Diagne dakkal lam doon def bitim réew ngir ñëw, kon nee na soxla wutoon ñuy daal di rek jël di yóbbu directeur de publication moom kottu kap. Ña nga cay wax Ousmane Sonko li mu doon wax ci jamono ñaan jàppee ay Pape Alé Niang. Moom Ousmane Sonko ngi nii, nee na amul ay compte yu muy rendre journalistes yi. Ñëw également ci li nga xamante ni mooy ñim jàpp ni dafa am lu nu luubal, dinañ ko fay fii ci Sénégal. Laasa ngi nii ñëw kon ci ñaari journalistes yi jàpp ak guddi gu bët setugud yi taskatu xabaar yi daal di nekk. Vox Pop la même chose, Sonko mi ngi évoqué ay tentatives yu mu jàpp ne dafa am ñu jóg ngir déstabiliser Sénégal. Avocat bi nga xamante ne mooy Juan Branco moom jàpp ne dëggal nañ ko. Audition section recherche directeur publication bu Tribune mi ngi ci yéenekaay bi. Cap moom ci wax ak Union européenne moom ñu ngi ci leneen, muy def bilan li nga xamante seen mission d'observation électorale bi. Ami Ndiaye ñii bi la même chose, moom it ci góor jigéen gi, nee na dafa bëgg ñu amal benn proposition de loi ngir daal di koy xeex. Ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllu football ak week-end bi li xaar nit ñi bari na trop ci Arabie Saoudite. Ñaari doomu Sénégal yi muy Kalidou Koulibaly Al Hilal ak Sadio Mané bu Al Nassr, ñoom nag ñoom ñooy daje ci final coupe bu Arabie Saoudite. Ñoom ñi nga xamante ni kon buñ fa jógee dinañ ñëw rejoindre seen naataango yi fii ci regroupement ngir waajal RDC ak Mauritanie ci éliminatoire coupe du monde yu 2026. Et puis l'événement mi ngi noonu kon, li nga xamante ni mooy ëllëg final bi. Sëñ bi Diaw, yow doog fekkee mi nga xamante ni mooy Real. Kii nag moom xëy na mooy dernier match am muy Toni Kroos.
Damay journal moo ko seetaan.
Waaw, boo paree ñu rendre le compte wala Malick Thiandoum di la yónnee résultat yi. Donc en tout cas Voilà, Toni Kroos ak noonu kon dernier show la ëllëg nag ñu koy xaar muy final ba fa la nga xamante ni mooy ca Londres, Wembley, fa lay amee seen diggante ak les Allemands de Dortmund.
évolution score.
Ñëw kon ci mondial 2000 ak nu ni mel, gis nga ko, polyvalence, le revers de la médaille jëm ci cinquième séance d'entraînement, les 15 premières minutes ouvertes, ah 23 lions dont Amara Diouf en stage. Ñëw kon ci li nga xamante ni mooy locaux yeeg éliminatoire yu CHAN yi. Soxna Fatou, lii kon moom mooy fii gën a fës daal ci wàllu tàggataram ak ci xibaar yi.
Jërëjëf Chérif Dia, sa tàggat yéenekaay ak la ñu xëyee, yow lañ ci àndaloon, nga dellu siwaat ci plateau bi, ñu dalal Souleymane ci jàngat bi.